Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Kafe gu set te silwiise te neex mooy seen kafe Touba Baxdaad, kafe gii ñi saafi Géejawaay Golf Sud. Seen numéro 33 877 03 62. Seen kafe Touba Baxdaad moo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه بين والي الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana al xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Seex Saalihu Si di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Ahmadou Bamba Touba, te mooy institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Ahmadou Bamba Touba, ñoo leen di may xikma bi. Seen numéro téléphone 77 633 77 56 wala 33 976 32 36. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyaleeg yéen téere bu tedd bi ñuy wax Silkul Jawahir, di téere bu Cheikh al Xadim, te tey la sunu ñetteelu bind, sunu troisième leçon. Nañ ko baaxoo defee rek, incha Allah, ñu jaar ci arab yi firi ko ci wolof, di ñaan ku ko déglu ku nekk nga jotale ko sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, ngir njariñ li gën a yaatu ci nun ñëpp. Ndax sëriñ bi ba mu koy bind dafa bëggoon jullit yëpp jariñu ci àdduna ak àllaaxira. Moo tax ñun tamit yaatoom googe ak tabem googe nga xam dafa yéene ñëpp njariñ, ñu nit ñu jaar ca liggéeyam boobee di ca barkeelu ngir di sàkk ngërëmam. Kon képp koo xam ne nii tamit bëgg nga am ngërëmul Cheikh al Xadim, bëgg nga am ngërëmul Yàlla, nang ci def sa kem laay kattan, te mooy tasaare gi rek moo ci am solo, ndax ñu nit loolu rek la ñuy jéem. Kon ñetteelu bi nit mi ngi tàmbalee: anna min sihriha annaha tudhiru laka mahabbatan li taxshiqaha wa turika annaha laka musaa'idatun wa annaha la tantaqilu min indika ila gayrik, summa taudu aduwatan laka ala ghaflatin. Ba tey mi ngi doon wax ci mbiri àdduna rek ak ni mu mat a wattandikoo ak ni mu doonee am njabarkat. Mu ne nag bokk na ci mën a njabare moom àdduna, njabare gi muy njabare dalay wan ne dalaa sopp ngir bëgg yow nga sopp ko. Dalay wan ne dalaa sopp ngir bëgg yow tamit nga sopp ko. Dalay wan ne itam moom dal ab dimbalekat la, dalay dimbale, ak di la wan ne moom daal du toxoo fi yow di dem ci keneen, yow moom dalay fi ba rek, yow moom doo fi jógee. Waaw, te fekk demeewul noonu. Neen day mujj nag doon sam noon ci càggante googu nga sàggan ne faraax, mel ni yow daal dëgg-dëgg àdduna lim lay wax ak njabar gi mu la njabar, njabaram gi dalaa jàpp. Bu ko defee nag loolu ci mujj doon sam noon. Wa masaluha ka masali imraatin fajiratin xaadiatin lirrijali xatta ida ashiquha daathum ila baytiha faxtaalathum wa halakathum. Nee na misaalam it moom àdduna mi ngi mel ni misaalum jigéen ju saay-saay joo xam ne nii day nax góor ñi ba góor ñëpp daal koy sopp. Mu woo leen nag ne leen: "Kaay leen fekk ma sama néeg." Góor ñëpp daje, dañ dem fa, mu dajale leen nag daal leen di alak. Neen loolu mooy rolam. Wa raa Isa alayhi salaam ad-dunya fi mukashafatihi wa hiya ala surati ajusin harimatin. Nee na yonent Yàlla Isa alayhi salaam, suñu borom mas na koo wan ci kusufaatam yi, maanaam kasu yi mu amoon, muy Yàlla xamal ko lu mu xamalut ñi ci des. Mas na koo wan àdduna ci melow jigéen ju màggat lool ba xubbi daase. Fa qaala laha: "Kam kaana laki min al azwaji?" Yonent Yàlla Isa daal di gis àdduna mu doon jigéen ju màggat joo xam ne ju fi yàgg lool la. Mu posé ko question, laaj ko ne ko: "Waaw, yow ñaata borom kër nga masa am, ñaata jëkkër?" Fa qaalat: "Laa yuxsawna li kasratihim." Jigéen ji daal ko tontu ne ko: "Dañoo bare ba mëneesu leen takk, mënuma la wax ñaata la de."
Fekk àdduna la booba dafa soppeeku doon jigéen ju màggat. Yonent Yàlla Isaa di ko posé question ne ko: "Waa yow de xanaa yàgg nga fi, yow de xanaa war ngaa bari jëkkër, mu ñaata lañ?" Mu ne ko: "Dañoo bari ba kenn mënu leen a takk." Yonent Yàlla Isaa ne ko fa qaala: "Maatu anki aw tallaquuki?" Mu ne ko: "Waaw, ñoom dañoo dee bala fi am dañ laa fase?" Fa qaalat: "Bal ana qataltuhum wa afnaytuhum." Mu ne ko: "Deewalaay, ñoom ñëpp rey naa leen, jeexal leen." Fa qaala: "Yaa ajaban li haulai al umaqa al axarina allazina yushahiduuna ma bi siwaahum sanaati wa hum fiiki raghibun." Yonent Yàlla sax daal na ci man de yéem naa ci gaa yi nga xam ne nii, yéemu naa ci dof yi nga xam ne ñoom ñoo fi des, xam bu baax li nga defoon ña leen jiitu woon ba noppi ñoom ñu lay xeemeem. Yonent Yàlla Isaa daal koy wax loolu. Kon nga xam ne ni àdduna naka jekk nit Yàlla yi boo leen gisee ñu bàyyi woon ko, dañoo xamoon fi mu jëm ak ku ko topp. Waaw, loolu moo tax ñoom ñu teel a xam kii daal dëgg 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 du àndandoo, amut kóllëre, du dara, ñu daal di koy wëcc ba ko daal di topp nag Yàlla ak àllaaxira mi nga xam ne moom moo fi des. Sëriñ bi sax wax na saxaaba yi niñ fase woon àdduna, dafa waxoon ne àdduna ak àllaaxira ñu ngi mel ñaari wujju, koo ci fonk rek dooy dal ka ca des. Moo tax mu ne nag saxaaba yi bañ xamee loolu nañoo jàkkaarloog wenn wujj yi ne ko fase nañ la nag dëgg-dëgg, daal des ak wenn wa mooy àdduna lañ fase. Kaanu ilal uxra sawin tilaaqi iswaajihu darrata bi talaaq. Kon nañ jéem a bàyyi xel ne àdduna lum ci kii rek, lum niru niru lu dal rek, ñu niru lu nekk ci jàmm it, xam ne jàmm du ci mujj ndax day jeex, dara du fi des. Kon nañ bàyyi xel li dul jeex te mooy ëllëg, mooy àllaaxira. Loolu moo doon sunu ñetteelu bind. Kon ñoo ngi sant mbokki jullit, mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñuy jàppale waa Hikmatul Yawmi ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante. Waaye ñoo ngi talal loxo mbokki jullit yëpp tamit ci suñu chantier bi ñuy liggéey fii ci Touba, mooy daara internat ji, te liggéey bi rëy lool te ëpp ñu, te jullit yëpp xaj ci. Ñoo ngi ñaan lu ci waay def Yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko ci barkeb Cheikh Khadim ba mel ni yow rek yaa liggéey daara ji. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Numéro boobu am na Orange Money, am Wave. Wala nga jaar ci 77 308 19 20. Numéro boobu itam am na Wave. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy bi ñëw na, gaa ñi kaa leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ko féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.